Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Mister Thiam, Family 221 TV. Guys, comme d'hab, respect. Balaa ñuy tàmbali, lay style ma fi jaar def ak ñun xaaf, def ak ñun Lacoste laay di la siyaar, di la big up, ma brother Wally Ballago Seck. Encore une fois, le Faramareen, le golden boys de la musique sénégalaise. Yàggul, defe naa semaine passée la ñëw ñun Mama Sita. Mama Sita tey mu ñëw indil ñu Natural Love. Natural Love mu nekk benn cheminée, benn continuité d'une histoire d'amour. Wally Ballago Seck, Natural Love.
Xale bi may dundal, fil naa ni daf ma bëgg ngir Yàlla. Ay vibe fi muy jàll, amul beneen mi bu fay jàll.
Barke Rasulullah, Wally yaa waane, Wally yaa waane te dooj, Wally yaa mën woy. Dee naa leen képp kuy Faramareen toogal, Wally man rek lay bégal, man la Faramareen. Te ku jot sumay vidéo, jàllaleel moo ko Wally jot si. C'est moi le Faramareen ku Wally di bégal. Gis ngeen gars yi, Natural Love, si c'est Natural Love, Natural Vibes li nga xamante ni moom la ñu Wally Ballago Seck indil. Ba léegi boo dégloo son bi, rythme bi, ñu parle tuuti ci côté rythme ak mélodie. Boo dégloo mbalax la, mais dafay mel ni mbalax bu soft, mbalax bu soft la quoi, mbalax bu douce boo xamante ne boo koy déglu da ngay relax, même boo koy fecc sax yow doo fa nekk di yëngatu yenn yëngatu. Ça veut dire que indil nañu woy yoo xamante ne les paroles sont en wolof, mais mu teg ko ci rythme boo xamante ni képp ku ko déglu, même su fekkante ne déggoo làkk bi sax, yow di nga mën a fecc son bi, parce que rythme bee lay yóbbaale, mélodie bee lay yóbbaale. Ba léegi mu nekk ci lancé boo xamante ni benn ouverture lay ut ci wàllu ci côté international, benn public bu bees lay jéem a xëcc au niveau international. Parce que boo xoolee entrée bu mu def semaine passée ak Mama Sita, gis ngeen vidéo bi keroog, def naa ci vidéo, je pense bien que ñu bëri gis nañ ko. Boo xoolee entrée bu mu def ak Mama Sita ak tey fi mu ñëw ak ñun, ñu xaar, ñu koy xaar suba tamit ci beneen mélodie wala ci beneen variété musicale, parce que ba léegi ci lancé ouverture internationale la nekk. Wally mi ngi progressé, dafa progressé, dafay progressé. Man je me dis que est-ce que Wally làkkatul woon di jàng musique? Est-ce que làkkatul woon di def ay recherches concernant yeneen variété musique yi nga xamante ni da koy may doole, da koy tax, day tax mu gën a mën a persévérer vers l'international? Man kay li ma jaaxal mooy Wally dafa ñëw ne natural love, bëgg ñu indi mbëggeel bu love, mbëggeel bu love bu naturel. Te barki démb rek Viviane mu ngi ñuy naan.
Ñaata yoon la ma wax loolu? Xale bi le moom, li Yàlla xam doy na. Daf ma gëlëmal ci mbëggeel, tuute des mu rëy ma. Xale bi le moom dafa ne daf ma love, ndekete lépp lu mu la ma sa wax fen la.
Pëm, mbalax bi daal, mbalax bi daal comme guerre quoi, comme guerre fu mu nekk nii. Wax naa leen ko keroog, gis ngeen Viviane fu mu ñëw, Wally gis ngeen ko fu mu fëlëg ñun Adiouza, gis ngeen fu mu ñëw. Ndax mbalax maa ngi dem defi recherche. Ku bëgg a percer au niveau international moom, demal nga jàngi musique wala nga defi ay recherche. Léegi nag li ci des entre Wally Ballago Seck li mu wax ak Viviane li mu ñu yàq, c'est à vous de juger. Maa ngi leen di bàyyi xaar ci commentaire yi, ku si nekk jox sa avis, ndax ñun góor ñi, nous sommes capables de vous apporter benn love bu naturel, yéen jigéen ñi ngeen xamee ko noonu, wala boog ndax jigéen ñi dañu camper seen position doon sadik lay di, ndax ah li Yàlla xam doy na ci góor ñi. En tout cas gars yi, chapeau à Wally Ballago Seck, encore une fois chapeau à Faramareen Music, ndax ñu ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi def liggéey bu am solo ak ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck à travers ouverture internationale bi nga xamante ni ci lancé boobu noonu nañu nekk pour gagner beneen public bees, pour gën a mën a yóbbu musique sénégalaise ci niveau boo xamante ni mooy niveau bi gën a xaay. En attendant les gars yi, ñu abonné, di like, bës cloche bi, mën di jot notification yi. Cloche bi nañ koy activer, mën di jot notification yi saa su ne, partager les vidéos. Encore une fois, Mister Thiam, le Faramareen Family 221 TV, guys, mes respects.